أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey nu ñëw dellu siwaat ci fas yéene leen andil lenn ci dunduk magi murit yi. Tey nu ñëw ci dunduk jàmbaar ju mag di a Seexu Asan Njaay, ñu gën koo xam ci Sëriñ Daaru Asan Njaay. Sëriñ Daaru Asan Njaay bokk ci magi murit yi nga xam ni dañoo àndoon ak sëriñ bi ba mu jaarale leen ca yoon wam baaxoo woon di jaarale mboolem ñi ko toppoon, ba àggale leen ci àgguwaay ya mu daan àggale magi murit ya, te mooy ngërëmul Yàlla. Foofe la àggale Sëriñ Daaru Asan Njaay. Sëriñ Daaru Asan mi ngi tudd Cheikhu Asan Njaay. Mi ngi gane jamono ci dëkk bu ñuy wax Njare Sayar ci atum 1858. Waaye juróomu góor mi ngi tudd Sëriñ Muhammadu Njaay, ñu di ko wax Sëriñ Mamor Faati Saar Njaay. Waaye juróomu jigéen mi ngi tudd Soxna Aminata Kan. Ñaari waajur yu baax yooyu la ko Yàlla baaxe, ñuy ay niti daara, di niti alxuraan, nit ñoo xam ni dañu daa dunde seenu ñaq, nit ñoo xam ni dañ daa dundal lislaam. Ñu gane àdduna, mi ngi jànge alxuraan ci dëkk boobu di Njare Sayar, mooy dëkk bi mu gane àdduna. Foofee la doon jànge alxuraan. Ku ñuy wax Njaay Aram Sàmba moo ko jàngal ba mu sori. Mu jóge fa dem ci dëkk bu ñuy wax Ngay Saayoro. La gën a bari ci njàngum alxuraanam foofa la ko jànge ba mokkal alxuraan mokkalin wu rafet, binday kaamil yu bari. Kon ci ñaari dëkk yooyu fa la jànge alxuraan. Waaye dëkk boobu ñuy wax Ngay Saayoro, nga xam ne fa la mokkal alxuraan ba bind fa ay kaamil, fa la tàmbalee njàngum xam-xamam. Ginnaaw ba nag mu jóge fa dem ci xaadi Sëriñ Momar Anta Saly mi nga xam ni mooy waajuru sëriñ bi, doonoon boroom xam-xam bu mag. Daaram meloon ni ab université. Mboolem goxi réew mi fu ne nit bàyyi ko fa di ñëw ci moom di fa jàng si xam-xam, ngir xam-xamam bu bari waaye xam-xamam bu rafet. Ba mujj na Sëriñ Maam Mor Anta Sali, sëriñam yam daa jànge ji xam-xam sax, mujj na doomi sëriñam yooyu bàyyi ko ci seeni gox di ñëw ci daaraam di fa jàng si. Daara jooju la Sëriñ Daaru Asan jànge lu ëpp ci xam-xamam, muy xam-xam bu mel ni al balaaxatu ak arod ak bayaan ak ulumul qur'aan ak lu ci mel ni xiraati sabxa, muy xeeti njàngin alxuraan yi. Ba mujj mu géeju lool ci xam-xam. Kon foofu mel na ni fa la xamante ak sëriñ bi, ndax booba sëriñ bi mi ngi ci daara ji. Saa bu baayam génne daara ji rek mu wuutu ko ci njàngale moomu mu daa def, te mu leer la woon ko lool. Te ku mu jàngal rek day mel ni Yàlla day dugal ci sa xol lam lay jàngal, nga gaaw koo xam lool. Ñu bari tàmm ko ci njàngale moomu. Sëriñ Daaru Asan foofee la xame sëriñ bi, teel koo doyloo ni ko magi murit ya fa nekkoon yépp doyloo woon, ndax ak sàmmam ak wan gannaaw àdduna, wan gim wan gannaaw àdduna jëm ci boroomam. Ñoom ñëpp ñu teel koo wekk, fonk ko lool, donte ni booba nag wooteegul yoon wi nga xam ni moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal. Mu nekk fa nag ba nga xam ni Sëriñ Maam Mor Anta Sali génn na àdduna.
Ci atum sachin, muy 1300. Yàlla dogal bokk na ca ñam fa nekk ndooloon mooy ku mel ni Sëriñ Adama Gueye ak Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak Sëriñ Masamba Diop Sam ak Sëriñ Daam Abdourahman Lo. Bi nga xamee ni nag Sëriñ Tuuba wax na waxam ju siiw jooje, muy shaafahani rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, muy rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. Yonent bee ko digal. Gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ko ni ko ñi nga àndal na nga leen yar ci tëju kawe te bañ leen a yar ci njàng. Lo moom nag Sëriñ Daru, ba sëriñ bi defee déclaration boobu mu defoon ci weeru koor 27 ci at moomu di tolloog 1883, mu daal di jaayante nag ak sëriñ bi. Te fekk na booba ñu bari ci daara jooju, ñenn ñi dañ bi sëriñ bi waxee ni koo xam ni xam-xam rek moo la yëkkati woon, mën ngaa dem faneen ndax bari na fu mu am. Koo xam ne nag lii ma bëgg nga bëgg, mën ngaa des ñu ànd. Ñenn ña di wax seeni xarit naan leen nañu toog, ñenn ña di wax seeni xarit naan leen nañu dem, ndax xam-xam rek ñu fi indi woon, waaye jaayante andiwuñu fi woon. Waaye sunu borom defal Sëriñ Daaru Asan tawfeex ju rëy, mu xam li sëriñ bi di woote, mu nangoo jaayante ak moom, nangoo ànd ak moom. Jaayante googu li ko firndeel mooy bayitam yii mi ngi tàmbalee: lillahi xad zurtuhu la xayruhu arabi is laysa zinatu indin bi awajaati wa himmati shukru rabbin la sharika lahu jalla lahu al araduna kassamawati li annahu jalla yu'tini almuna karaman wa yasturu al ayba fiya kulla saaxaati ataytuka alyawma dayxan atlubanna ridan rabbal baraya alladi yuhlil maqamati xiraaya ya siqati ridwanuhu abadan bi xayri suxtin wa tawbiixin wa afaati. Lii kon bokk na ci liy firndeel jaayante gi mu jaayante ak Serigne Touba. Serigne bi nag soob leen ci yoon woo wii mu leen sooboon, te mooy yoonu jëf rek te Yàlla tax, ak foog ay guddi, te mooy taxaw ay guddi, ak jàngal Alxuraan ju bari te Yàlla rek tax te sellal ko, ak di woor bëccëg gi, ak wan bàyyi ab jaxasoo, ak xiif xiif bu digg doomu, ak beru di weetal Yàlla jëm képp ci sa borom. Loolu it ànd ak coono yu metti yuñ daan jànkoonteel, ñu leen di xatal, di leen boddi ngir ànd gi ñu ànd ak sëriñ bi. Te loolu mooy melaw wi nga xam ni ku masa soobu yoonu Yàlla ku nekk dal na la, ndax waa àdduna dañ lay wan gannaaw, àdduna wan la gannaaw, ñooñ àdduna wan la gannaaw, di la xatal, di la boddi, ba boo muytuwul sax mën ngaa yokkat ca loole. Waaye ñoom ku masaa ñëw wax sëriñ bi ni ko coono yiñ koy teg, da leen di wax ni leen yéen day saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine, te ñoom de daanañu jël si teg ko ci baatub nit ba tàggale jëmmam yaari gaal, te du tax mu weddi Yàlla, te yéen kat àggagoo leen ci coono yooyu, te saxaaba yi ñooy seeni royteef. Ñoom kon dañ nañ coono yu metti, waaye sëriñ bi ànd ak ñoom ci ànd ci melo woowu mujj mu tuxoo Mbàkke Kajoor ginnaaw bu wootee ba ñuy jaayante jaayante, mu nekk fa ab diir bu yàggu dara, tuxu daru da Mbàkke Bawal, nekk fa ab diir, sañci Daaru Salaam, nekk fa ab diir, sañci Tuuba. Ginnaaw bi nag la gërëm Sëriñ Daaru Asan mi, mu ñu gërëm loo xam ni Sëriñ Tuuba ci boppam moo ko firndeel ci ay bayt. Bayt ya moo tàmbalee: jazaaka rabbuka fi daarayni yaa hasanu xayran bi jaahi alladi min najlihi hasanu xatta yaxuza alladi tarju wa taamuluhu mimman lahu qad badal kitmaanu wal alanu faalam bi anni raadin anka muttalibun an jaaka alfawzu min mawlaaka wal mikanu fala tazal fi tuqa wa rusdi muttahidan kay laa yulaaqiika al isyaana wal fitan. Bayt yooyu mooy firndeel ngërëm li ko Sëriñ Tuubaa gërëm. Ba mu ko gërëmee it, ni mu daa def Magi murit yépp mooy bu leen gërëmee la nekkoon ci ñoom ci baax googi mu def ci ñoom, ñu sañ ci ay dëkk di yare, di tàggat ñeneen ngir loolu leen sëñ bi def ci ñoom, ñu def ko ci ñeneen. Loolu waral mu daal di sëñ bi digal ko mu sañ ci dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam. Daaru Salaam googu nag moom la ñuy wax Daaru Njaay. Naka noonu sanc na dëkk bu ñuy wax Daarul Xadim. Dëkk boobu it ñu ngi ko gën a xamee ci Daaru Biram Boodel. Naka noonu sanc na fu ñuy wax Touba Njaay. Wax nañu sëriñ bi moo ko waxoon mu tudde ko Touba ndax ci Touba la bokk. Dëkk yooyu yëpp li taxoon mu sanc leen mooy yar ak jàngale, def ci mbooloo moomu mu àndal mboolem jikko yu baax, mboolem li Sëriñ Touba defoon ci ñoom mu def ko ci ñoom. Liy firndeel nag loolu ci dëkk yooyu mu nekkoon, sëñ bi mas naa wax ku ñuy wax sëñ Omar Diop. Fekk dafa am leetar boo xam ni sëriñ bi moo ko bindoon, moom sëriñ Omar Diop. Ba mu ko santee lam ko doon sant ba noppi, daf ko wax ni: "Balligh salaami ila jaarika alladi fi'luhu kasmi." Na nga jottali sa nuyoo sa dëkkaale bi nga xam ni xëy na sëriñ Omar Diop daa soriwut fi sëriñ Daaru Asan nekkoon. Nga jottali sa nuyoo sa dëkkaale bi nga xam ni jëfam dafa mel ni aw turam. Kon daa bëgg wax ne rek jëfam lépp jëf ju rafet la. Kon loolu sëriñ bi moo ko seere ci moom. Moom sëriñ Daaru Asan nag bokk na ci lim daa digle mooy ak jaamu Yàlla gu sax guddi ak bëccëg. Daa soññi mbooleem ñim àndal ci julli juróom ak woor weeru koor ak joxe azaka ak dem Màkk ci ku ko man ak bàyyi waxi neen ak sax ci dëgg ak di dimbale ak muñ ak rafet njort ak wàcce sa bopp, torox lu jëm ci sa borom. Mboolem jikko yu baax yépp nag da ko daa digle. Ndax dadaa wax ni ndax man sëriñ Daaru de, diirub li ma ànd ak sëriñ bi, moom sëriñ bi mosuma digal dara loo xam ni njariñam la. Moom sëriñ bi lim ma digal lépp sama njariñ la, te mooy sax ci jaamu Yàlla ak njub. Te wax jiikat sëriñ Basiiru andi na ko ci Minanul Baaxil Xadim. Sëriñ bi it mas na ko wax moom sëriñ Daaru ni ko danga dem ba li njanaaw yi di sab nga di ko xam. Nee na benn bis muy jàpp, dégg ñaari njanaaw yu taxaw ci genn garab di sab. Nee na ñu ngay wax naan kenn ki naan moroom ji: "Fu ñu war a yendu ci tey?" Mu naan ko: "Xanaa ca garabu sëriñ Daaru Asan gee ñuy jànge Alxuraan." Loolu di firnde nguy firndeel la ko sëriñ Tuba waxoon ni ko danga dem ba xam sax li njanaaw yi di sab. Mu xam ni mi ngi ci mujj dundam. Moom sëriñ Daaru saxaloon na ay nawaafil, daana naafila guddi yi fu mu toll, di jàng Alxuraan, di woor wooru naafila, ni ko sëriñ Bachir waxe. Sëriñ Bachir dafa wax ne: "Xultu wa kaana Asan Njaay min baqiyati saalihin sawwa man qawwa man la yaftaru an il qur'ani daaima al ihtizaali." Loolu bokk na ci ay meloom, mooy jëmm la ju dëggu, jëmm la ju sàmm, jëmm la gu bari woon ay jàngal Qur'an, jëmm ju bari ay woor, jëmm ju bari ay nawafil, ku mënoon a dimbale, ku toroxlu woon jëm ci boroomam, ku sàmm lool moom sëriñ Daaru Asan. Kon lii lenn la ci dundam. Moom nag mi ngi wàcc ab liggéey ci atum 1924, ñu denc ko fii ci Touba, ci barab bi ñuy wax Guy Texe. Yàlla na nu Yàlla taas ci barkem te dolli ko ay ngërëm ak xéewal ci barkeb Cheikhul Xadim. Yàlla na nu Yàlla defal tawfeex ci ñu mën a roy ci seeni tànk, ñu mën a jaar ci seeni yoon ba mën a jot mboolem jeexit yiñ jële woon ci sëriñ bu mag bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.